Ba mi ngi ñuy jot a xamal ni élection présidentielle 2024 yi, bu ko daal di gagné, lu toll ci 200 000 ndaw dina leen wutal li nga xam ni moom moo di ab xëy. Ci fàttali rek, moom Amadou Ba nekkoon na fi ministre bi nga xam ni moom moo yor wàllum finance, te jusqu'à présent gis nga ndaw ñi nu ñuy jooyatee li nga xam ni moo di wàllum emploi ak lépp loo xam ni wàllum financement la pour jëmale ko seen wàllum projet. Donc moom en tant que candidat buy wax ni moom wàllum continuité moom moo tax moom la bëgg fësal bu àggee ci li nga xam ne élection présidentielle 2024 yi ba daal di koy gagné. Donc tey jii bu ñëwee teg comme promesse maanaam emploi des jeunes lu toll ci 200 000.
Allo.
Est-ce que loolu xel dina ko mën a am? Na ko nekk si li mi daal di koy jël te ñëwaat. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, maa ngi nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Vraiment 313 di rafetlu seen liggéey.
Jërëjëf.
Information bi ma dégg ne franchement mi nekk débat bi, man moo ma jaaxal. Amadou Ba nee na day dem Ziguinchor suba. Allo.
Allo, ñu ngi lay déglu.
Waaw, mais waa Ziguinchor xanaa bu ñu bëggee, bu dee ay doomu góor lañu, bu dee doomu seen papa lañu ak seen yaay lañu, ni ñu xam Casamance ak seen dëggu ak seen respect seen bopp. Macky Sall bi mu toogee ci nguur gi, li mu teg ci waa Ziguinchor, est-ce que Amadou Ba ñeme na teg sànkam Ziguinchor? Ñu teral ko teral bu rafet. Mu tëj bateau bi. Mu tëj bus bi. Saboté waa Ziguinchor, saboté waa Casamance, moom Amadou Ba ak Macky Sall. Léegi naan day dem Ziguinchor. Billaay, bu fa duggee ba mu génnewaat ci jàmm, xamal ne xam naa ne Ziguinchor ni ma xamoon ni waa Casamance démb, xam naa nekkatuñu fa de. Mais Amadou Ba am na sañ-sañ, ñoom ñi naan dañuy dem Ziguinchor di fa campagne, di fa nemmeeku, lan lañ fa war a am? Man maa ngi lancé waa appel, damay lancé appel waa Ziguinchor. Amadou Ba bu ñu ñëwee nañ ko sonkoriser, di ko yuuxu, saboté ko, parce que nit ki du la saaga ndey, du la fontoo, du la humilier. Yow réew mi bi nga bokk, yaa ngi fay impôt. Di bokk ci réew mi, ñu génne la ci réew mi, di toroxal sa région bi. Di génne la ci région bi, di la humilier, di la traité lu ne ay rebelle, ay kii, di tëj seen économie, dugal leen xiif bu métti ak sabotage. Après ñooñu dañuy naan dañuy teg seen tànk Ziguinchor di leen di campagne boobu, di leen naax. Mel ni du ngeen ay nit. Waa Ziguinchor bu dee dañuy dégg message bi, Amadou Ba na ñi aduna yëpp gis ko. Li ñu koy def diaspora, li diaspora di def waa APR fii, nañ ko def lu gën a métti waa Ziguinchor.
Absolument.
Parce que lii saaga ndey gënul lii. Ak métti ak li ñu teg waa Ziguinchor. Li ñu leen humilier, di leen saboter, di leen saaga. Ñu dem foofu, lan la war a dem discours foofu? Lan lay, man je ne sais pas, su demee lan la war a wax waa Ziguinchor ba ñu déglu ko. Man loolu ma jaaxle. Amadou Ba nan lay mën a dugg Ziguinchor ba ñu diaboliser ko? Ah, tey élection bi jot na rek, soxna leen. Balaa élection bi di jot, danañu teg lu ne. Di leen saboter, di tëj bateau bi, di leen traiter, di leen rey, di leen dóor, di leen. Te li muy def nii Casamance yëpp la ko def, muy APR, muy Pastef, muy ku ne habitant population Casamance lay Ziguinchor la doon toroxal. Li mu toroxal waa Casamance, benn réew, benn président musu ko def waa Casamance. Macky Sall léegi nag, Macky Sall nee na day dem kii, parce que Macky Sall mooy Amadou Ba. Nee na day dem Ziguinchor, lan la fay wuti?
Exactement.
Waaw, li ma xamee jeune Ziguinchor yi, nañ ko war a teeru à l'entrée de Ziguinchor, sonkoriser ko ba mu delloo. Parce que lii dañuy fonto nit ñi waaye. En seen mooy dafa wone ni daal population Sénégal amuñu benn considération ci ñoom. Ñoom seen soxla bu jógee rek, élection bu jógee rek, ci la ñu xam ni ndeke réew mi am na ay nit.
Absolument.
Après loolu dañuy teg nit ñi comme ay mala, duñ leen considérer. Ah, léegi bu élection bi jotee rek, léegi dañu leen teg ay nit. Est-ce que ñoom ñeme nañu dem Ziguinchor naan dañuy meeting foofu? Lan la leen di, lan lay expliquer waa Ziguinchor ak li ñu teg lu ne Ziguinchor, li ñuy teg Ziguinchor? Xam naa ni waa Ziguinchor bu ñàkkee fayda daal, adduna yëpp yaa ngi xool waa Ziguinchor suba.
Absolument.
Adduna yëpp yaa ngi leen teg bët. Bu dee no ay góor lañu, ñu respecté seen bopp. Franchement war nañ ko wone Amadou Ba suba.
Ñu sonkoriser ko, yuuxu ko, xamal ni ko ni réew mi moomu leen ko, ñun population bi, peuple, ñoo leen dénk suñu réew mi. Da ngeen ñu war a respecter parce que su ngeen bëggee fal, ñun ñoo leen di fal. Léegi politique boobu jeex na, di utiliser population bi comme ay mala. Su ngeen soxlaa nga ngeen xam ne ay nit la ñu di leen jox ay xaalis yu ndaw rek pour loolu jeex na. Waa Ziguinchor nañu xaar Amadou Ba bu ñëwee, billaay àdduna ngeen humilier, ñu humilier ko ba àdduna yëpp gis ni dañ ko humilier. Su boobaa beneen président bu ñëwee dina leen respecté.
Absolument. Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. 77 227 12 12. Tantôt ñu ngi woon ci benn point muy Amadou Ba mi war a dem fële ca Ziguinchor, waaye ginnaaw coordinateur ndaw ñi moom nag nee na bu fa Amadou Ba tegee tànkam ay brassard yu rouge la fay daal di fekk. Donc am na ku nekk si daal di koy jëlee ñu war. Asalaamaaleykum.
Allo, allo.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah, na ngeen def?
Sëñ bi, ziar nan la.
Maa ngi delloo ziar.
Dalal ak jàmm 313 digital.
Di leen ñaanal Yàlla 313. Yàlla ngeen jëm kanam rek.
Allahumma amin.
Dama bëgg participer ci émission bi.
Bismillah, yow rek nañu déglu.
Mais damay labal tur bi. Mais actuellement là maa ngi Dakar.
Nga baal ma yëkkati kàddu gi tuuti rek.
Ma ne actuellement nii maa ngi woote Dakar. Dama bëgg participer ci émission bi rek.
Bismillah, yow rek nañuy déglu.
Je voulais savoir, dama bëggoon savoir Amadou Ba lan lay wut Casamance. Mais waa Casamance ñoom dañuy foog ne waa Casamance dañuy ñàkk fayda, ñàkkuñu fayda de. Man duma waa Casamance, man waa Bakel laa, mais lu ñu def waa Casamance, c'est injustice la. Te pourtant mu ngi fii, mu ngi woon fii, dafa waroon kaas moom ci boppam Amadou Ba. 31 décembre passé yàggul.
Absolument.
Ñoom xale yi génn pour foo ñu tëj seen musique. Waa Dakar tëgg, waa Thiès tëgg, fu ne ñi teg, ñoom ñu bañ, waa Casamance Ziguinchor tëgg. Lu tax loolu? Xanaa à cause de Sonko. Sonko moomul Ziguinchor ah. Sonko moomul Sénégal. Sonko dañ koy toog diggante ak Sonko la. Sonko affaire bi affaire privée la. Ñoom ñu jël suñu l'état di xeexal doom jàmbur bi. Du xeexal jëkkër jàmbur ak doom ak papaay jàmbur. Bâton bi war a dem Ziguinchor, est-ce que Sonko moo ko moom?
Déedéet.
Waa Sénégal ñu ñëpp ñoo ko bokk. Mais ñoom Amadou Ba, man damay xaar rek ba na dem Ziguinchor, ñu déggul waa Ziguinchor lan la ñuy def. Bu ñu xuloo, bu ñu xeex, amul sànni xeer, amul dara. Nañuy génni accueillir bien comme waa États-Unis accueillir Macky Sall.
Absolument.
Comme man mii di la wax ni ñu accueillir Macky Sall à Paris. Leen rek laay wax, man bëggoon naa ñëw Sénégal liggéey. Mais du ñu ñëw. Xam lan moo tax du ñu ñëw? Da ngay it sa milliard nga indi ko fii ñu yàq. Xam lan moo tax ma wax loolu? Ku sàcc alal Covid di nga mën a sàcc alal leneen. Mais gis bés bu Sonko toogee fii, man dinaa ñëw fii jël 200 personnes ñu liggéey pour man.
Absolument.
Mais bu Sonko ñëwul, du ma bouger. Parce que bu ñu ñëwee, ñi fi nekk, bu ñu continuer, continuité la ñu wax de. Continuer sàcc moom kenn du ci bokk.
Exactement.
Ak injustice bi ñu def Sénégal. Accusé moom kenn, ñoom ñoo accusé seen bopp ne xaalisu Covid bi. Du ma wax leneen de, xaalis Covid bi man sama bët foofu lay si.
Absolument.
Damay côté boobu rek lay xeex man. Ak injustice bi nekk Sénégal. Yàlla na dem rek. Ñun xamuñu lii, ñi nekkoon fii di politique xamuñu genre yu mel nii. Tëj journaliste yi ay kaso ci nguur Macky Sall lañ ji. Man li ma gën a métti, Sénégal day gaaw a fàtt nag.
Maa ngi doon seetaan benn live, am na benn manifestation, ñu taalal benn xale bu jigéen journaliste. Ñu yóbbu ko hôpital, ba léegi mun ma fàtte yu mel noonu.
Absolument.
Policiers yi dóor ko mu daanu. Est-ce que c'est normal? Policier dafa war a dóor?
C'est pas normal.
Toujours sénégalais ñu ngi muñ rek. Yàlla na Yàlla may xol muñ.
Amiin.
Jeex na ba pare. Macky Sall moom, nguuram moom jeex na, Yàlla na jeex sax. Waa Ziguinchor bu ñu xeex, xeex la bëgg. Ku dem jëndi fetel pour sa peuple. Ñun dañuy ragal xeex, ñun ñemewuñu xeex. Léegi na nañ teg xeex kii, nañu génni accueillir bien. Amadou Ba bu ñëwee nañ ko accueillir.
Exactement.
Ñoom xam, ñun xam nañu façon accueillir bi ñu war accueillir Amadou Ba. Xam nañu ko, ñun xam nañu, nañu noppi rek. Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Amiin.
Yàlla may Sénégal jàmm. Journalistes yi ngeen am jàmm, parce que yéenaay def lii, ñu ngi wootee di wax suñu naqar. Ngeen baal ma ci kàddu yi. Xam nga rek saraxolu bu bëgg a wax ay olof moom. Maa ngi nuyoo sama frère.